Internautes yu Sans Limites, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi ak Aïssatou Diop Fall di réaction à chaud bi ñu soxla ci moom ginnaaw président Macky Sall démb ni mu waxee ni demul. Aïssatou Diop Fall, maa ngi lay nuyu. Da ngaa gëm ni depuis bi ñu koy commentaire ba léegi ñu ngi wax, waaye en réalité li ñu war a wax waxuñu ko. Nga ne di nga ko wax tey. Wax ji mooy lan ginnaaw bi ñu la nuyoo?
Waaw, ginnaaw bi ñu la fayee, Pa Ousmane, sama rakk ji, dama bëgg a wax rek ne li xew démb dafa war a yee Sénégalais yi ci li ma yàgg wax te boobu ba léegi muy firndewu. Mooy Sénégalais yi dañoo tàmm wax ne dañoo gëm Yàlla te wóoluñu ko. Yàlla wan leen boppam nag démb. Li la wane boppam démb mooy ña doon météo ñëpp naan lii mooy xew 2024. Fi ñu toll nii kenn mënul taxaw ne lii mooy xew 2024. Kenn mënul la wax lii mooy xew 2024. Kenn xamul luy xew 2024, ban schéma mooy am, ban nangam, dara kenn waru kenn mënu la ko wax. Li xew démb am na ay carrière, dafa consacré funérailles ay carrières yu bari, carrière ay homme politique jeex na démb. Ñun ñii presse bi, ñi fàtte woon li tax ñu doon journaliste, sunu ADN mooy le principe de neutralité ak équilibre. Journaliste yi faroon fenn yépp ba ñu ràññee leen ci, ñoom seen carrière tam jeex na démb. Actuellement ay cadavre ambulant ngay gis ak ay zombie ñooy doxantu. Beneen bi mooy président Macky Sall moom ni mu duggee démb ci porte histoire moo dàq fuuf ba muy jël réew mi 2012, ndax histoire ay fee lay téye. Def na fee, te fee bi mu def démb nag lu jara saluer la, ndaxte dafa dugg ci lucidité politique. Ndax Macky Sall, yàgg naa ko wax tamit, Pa Ousmane, ci ñi ma yàgg suivre, yàgg naa xam ne Macky Sall fii Sénégal gisuma ko fi dàq politique, gisuma fii Sénégal ko fi dàq politique. Moom xam na loo xamul yow, man lu ma xamul. Ndax décision démbam bii, wax na ko sax, nee na mûrement réfléchi. Waaw, lu leer la ci moom. Li moo Macky Sall lu ko leer, xam nga décision bii mu def démb, kenn mënul taxaw ne lu ko neex la, lu dugg dugg ci biir xolam la, déedéet.
Neexu ko.
Bu doon lu ko gënal dugg ci biir xolam, kon teel na ko wax, teeloon na ko wax. Kon benn wala boog mu bañ a ay acte yoo xam ne nit ñi dinañu mën a xalaat ne kii day demaat, wa ilaa du fi dàq ñoom Moustapha Diakhaté ñii ne woon troisième mandat, ñoom sama xarit bi.
Maître Moussa.
Docteur kii Moussa Diop. Maître Moussa Diop ak ñeneen ak ñeneen. Waaye li Macky Sall def démb, li tax ma ne dafa dugg ci histoire mooy dafa wane encore ne politique du yëfu xale, du ay caaxaan, du ay fo. Da ngay am lucidité. Te lucidité boobu nag mooy yaa évidemment la main de Dieu dedans, ndax bu ko neexoon mu forcé, waaye moom dafa wane Macky Sall grand homme bu mu doon. Ndax grandeur bi mooy nga toog am lecture, benn lecture bu leer ci li xew. Li xew lan la? Mooy Macky Sall toog na xool na ne Sonko jiit na ko ci Sénégalais yi. Sonko am na fii Sénégal loo xam ne benn homme politique mosu ko fee am. Daf ko fawee nag moom Sonko, mooy li ko jaral li mooy li ko dal li yëpp, ñàkk xam boppam ak ñàkk xam moom li mu am ci histoire. Léegi la koy doog a xam. Keroog moo ma dégloo discours fleuve bi mu def barki dee mooy jaay laay xam ne Sonko mi bu démb doon tey du romb Adji Sarr banaan ma ngi fay dugg, dootu ko duggati ci àddinaam moom. Te waxoon naa ko tam ci beneen débat ne amatul benn homme politique boo xamante ni di nga dugg kii de massage yi moom, salon de massage Sonko fa mujjee dugg, waaye moom moo yàq seen business. Te tamit nekk na jurisprudence, benn homme politique wala kenn ku siiw dootu duggati ci ay salon de massage.
Te dafa comprendre moom Sonko loo xam ne bu ko teeloon a comprendre kon dugg na palais bu yàgg. Macky Sall nag loolu la comprendre. Mooy Sonko, Sénégalais yi lu ci ëpp bokk lim bu ci ëpp muy xale yu ndaw yi dugal nañ ko seen biir xol ak seen biir xel, jiitu ci Macky Sall, ndax Macky Sall benn problème la yàgg am. Te mosoon naa ko wax tamit ne fii ku fi mës a nekk président wala ku fi war a nekk président, da ngay ñaan Yàlla am li Ablaye Wade am moom. Mooy Wade, Ablaye Wade dong moo fi mës a nekk président, en tout cas si ñun lu ñu fekkee, ndax ñun génération 2000, ñun 2000 la ñu commencé di xam ne xew ci réew mi. Ndax ci la ñu majeur. Waaye Ablaye Wade li mu fi amoon mooy Sénégalais yi bëgg ko, di ko tuddee góor gi dolli ñu, bàyyi leen góor gi mu liggéey, bàyyi leen naa loolu. Depuis Ablaye Wade beneen président amu ko fi. Te kii war a ñëw 2024. Man yàgg naa wax ne du nekk curpi curpi yi ñuy gis nii yëpp, du nekk ñooñu.
Balaa ñoo ñëw
Ndax man dama jàpp ne 2024 année transition la.
Balaa ma ñëw ci loolu, bëgguma nga anticiper ci année transition bi, dama bëgg nga yeggal sa logique gu maanaam demu président Macky Sall li mu nëbb te ba tey nga jàpp ni nit ñi laala gunu ko. Nga wax ni dafa am lu Ousmane Sonko am lu président Macky Sall xam. Te demam gi bu ñu jàppee ni dem noonu la, dañuy nax suñu bopp. Dama bëgg ñu nga jeexal sa raisonnement boobu, ñu soog a ñëw nag ci perspective yi muy ubbi demam bi.
Waaw.
Rawatina ci transition bi ngay wax way.
Waaw, xam nga lucidité boobu ma la wax sànq ni président Macky Sall am mooy quand il a compris que Sonko jiitu na ko ci xolu Sénégalais yu lu ëpp et que ce combat là est presque perdu d'avance. Mu comprendre tamit ne ñaari cas de figure yi gën a fort yi fi nekk, bu mu ci mën a doon daf koy défavorable. Mooy lan? Mooy moom Macky Sall bu Sonko demul moom mu dem, moo bañ a dem a gëm, ndax phénomène de rejet lay indi. Gars yi dañuy dem songandoo, xam nga dama dégg vote sanction. Waaye moom li ngay dégg mooy humiliation la naroon a am, ndax dangay gis xale yoo xam ne dañuy jóg daw dem ñoom ñëpp song ji urne yi voté contre moom. Kon xam nga loolu erreur la.
Waay.
Mu comprendre leneen tamit. Mooy xam nga wax naa la ne dans le cas de figure où moom mu dem Sonko demul. Beneen cas de figure bi mooy mook Sonko yëpp ñu dem. Loolu la Macky Sall daf ko comprendre. Homme politique yi nekk fii yëpp, rawatina nag ñi ànd ak Sonko, yàggoon naa wax man Pape Ousmane ne Macky Sall bu foogee ne benn noonu la am ci Sénégal muy Sonko, juum na. Noonam yu gën a fort, yu gën a puissant, yu gën a dëgër mu ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar ak APR. Te gis nga démb am na ay lu yu commencé génn. Sonko tamit yàggoon naa wax ne bu foogee ne benn noonu la am muy Macky Sall, juum na. Sonko ñi ko wër ñëpp kenn bugg ko ci. Pastef na compter rek cinq personnes ñi ma ñamu moom Sonko bu bëggee xam ñi ko bëgg dëgg ci Pastef mooy ña nga xam ne ba Pastef doonul woon dara, ñoom xeetu ñoom Bassirou Diomaye Faye yooyu, ñi nga xam ne xamuñu woon dina actif yi. Ñooñu dong ñoo ñu ko ci bëgg dëgg. Tout le reste nag wàlla yaan yeeg transhumants yi ñëw ñëpp kenn faalew ko ci. Waxuma laa nag ak nag ancien combattant yi mu àndal nga xam ne mosuñoo am sax, ñii mosuñoo candidaté, mosuñoo nekk candidat ci benn affaire, ñi ko ci mos a doon mosuñoo dépassé 1%, ñooñu ñëpp ñoo bokkatu ci ginnaawam. Saa bu ñu xëyee suba di julli ñu ngi tey seen ko ñaan Yàlla booy bi Yàlla daana. Kon Macky Sall deuxième cas de figure bu mu comprendre mooy Sonko fii Sénégal toll, homme politique bu dem ak moom mu tëral la. Kon
Yooyu moom motivé oui renoncement oui.
Waaw, loolu yëpp nag ba mu ko xoolee xam ne situation bi favorable, ndax moom juridiquement loolu ñëpp xam nañ ko te wax na waxaat na ko démb. Juridiquement mais Macky Sall mënoon naa présenté wu, ndax benn quinquennat la fi def. Bu njëkk bi 2012 2019 hors de portée. Gis nga VAR yi nga xam ne sax gis nañ ko ci ñoom Barthélémy Dias ba ci Sonko bi ci boppam ñuy reconnaître loolu ñëpp xam nañ ko. Ay affaire moo waxoon lii wax sama kàddu beeg sama nangam Fii man yàgg naa wax ne éthique ak morale mënuñu koo génneel ci politique.
Waay.
Waaye fii ñu ku ne xam ne la parole donnée, la preuve, fii Sénégal, nañ ma baal, mais ku fi dàq fen nañu naan politicien la. Bu ñu la nee politicien nga rek, mooy yow presque nee nañ la fenkat ka. Donc xam nga kon yooyu du argument. Argument dëgg bi mooy dafa xam ne la situation lui est défavorable, mu am ci ndax lucidité bi mooy fi ma la waxee, mënoon naa forcer ndax sous d'autres cieux. Nit ñi forcer nañu, te loolu moo tax Macky Sall li mu def lu war a lu jara saluer la, lu jara tàccu la.
D'accord.
Ndax dugg na ci grande porte de l'histoire.
D'accord, léegi dugg na grande porte de l'histoire. Wax ji mooy ginnaaw acte bi, finalement yan conséquence la? Ndax wax nga ni natt na pour beeg contre bi, te nattukaay bi yëpp Ousmane Sonko lay teg. Kon jeu bi dafay ubbeeku, ndax ubbeeku jeu bi dafay firndeel ni kon finalement Sonko moom am na buntu, am na yoon bu muy jaar pour que 2024 mbir yi tàbbi ci ay loxoom, comme ni mu ko yàgg waxee, ah, ay ñooñam di ko wax. Ndax noonu
Waaw, man non, loolu gëwuma ko.
Ah.
Man li ma bëgg ñu taxaw déjà ñu jàpp ko mooy Macky Sall duggee ni Ablaye Wade duggee woon ci histoire en 2000. Ablaye Wade 2000 la duggoon ci histoire. En 2000 mu mettre fin au règne du Parti socialiste, aux 40 ans de règne du Parti socialiste, mettre fin aussi à ses 26 ou 27 ans d'opposition, ñëw nekk première alternance. Première alternance boobu, c'était en 2000. Ñun Sénégal ñu ngi toog di xaar ba tey suñu deuxième alternance. Te man suñu deuxième alternance jàpp naa ne du nekk 2024, ndax 2024 président bi ñëw transition lay def, ndax day réconcilier xol yeeg xalaat yi, ndax ñun Sénégal am na yu bëri yoo xam ne yàqu na fi. Nee naa Macky Sall ak Sonko ñoo yàq Sénégal. Kooku kiy ñëw 2024 moom day pansement lay yor ak microcorobe ak alcool du wër di penser.
Muy
Mais suñu deuxième, waaw, suñu deuxième alternance dëgg 2029 lay doon, ndax 2029 mooy consacré. Mais
D'accord, léegi lu tax nga gëm ni Ousmane Sonko moom du ca jote?
Non, Sonko dafa yàqal boppam lu bari. Sonko te li mu yàqal boppam, man bokk naa, man nit ñi yàgg naa ko wax ne Sonko du homme politique, du homme d'état, du leader, du président bi nga xam ne Sénégal war na ko am, ndax amul mandarga yi. Sonko dafa annoncé rek ay changement, cycle buy jeex ak cycle buy commencé, di wane tamit, di symboliser li Sénégalais yi di xaar ci seen président, mooy ku jeune la ñu bëgg, ku xale, xale la ñu bëgg, ku jeune koo xam ne nii bokkul ci politicien traditionnel yi nii, et cetera, et cetera. Sonko nag dafa def ay dafa trébuché ci loo xam ne nii leader bu mu munti doon nga trébuché si dina néew nga relevé wu. Mooy dafa trébuché ci morale ak éthique ak valeur, te moo ko doon prôné. Morale, éthique ak valeur moo tax ba Sénégalais yu bëri sawaratuñu ci vieille garde politique bi, ndax dañu jàpp ne ñoom dañuy ñëw rek pour gis nga démb li xewoon siège APR. Après discours Macky Sall bi. Dégg nga la ñëpp naan waa APR yi ña fa nekk, ñu militants yi, lu ñu doon wax, Macky Sall deful dara, ministre DG yi ñoo fi nekk di lekk, fàttali ko ñoo ko yàqal. Ministre DG yi nag mooy politicien démb ak bërki démb yi. Sonko dafa trébuché ci loolu, ak aussi teel a naagu, teel a foog ne àgg na, ñàkk xam tamit réalité Sénégal. Li ko topp ci niiraan attanu ko, prévoir ko woon, attanu ko, mu bett ko.
Kon demuk Macky Sall da ko yóbbaale nga ñu bëgg a wax.
Mais Macky Sall yóbbaale na ko barki démb. Te loolu nag c'est pour le bien. Li ma gëm man, te yàgg naa ko wax, Ousmane, man damaa gëm ne pour le bien du Sénégal, Sonko waru fee nekk président en 2024. Sonko, il a le temps, xale la, soog mu defar boppam d'abord. Sonko mooy assainir son discours, aseptiser son discours, am un discours d'homme d'État, un discours rassembleur, fédérateur, xam luy politique, xam ne politique de violence, xam ne du par force bi. Gis nga ko keroog discours am, lan la doon wax? Mooy ba mu waxee ñaari cas de figure yu war a am ne Macky Sall danaan ou je suis candidat ou je ne suis pas candidat. Waaye dafa ne problème bi mooy Nekkul affaire mandat, mooy sama inéligibilité. Mais kooku xam nga kon il n'a rien compris, il n'a pas compris que te man bëgguma ñu may rappeler ay kaawu Khalifa Sall ak Karim Wade. Khalifa Sall ak Karim Wade, état la ñu amal affaire. Moom Sonko ay nit la amal affaire. Boobu droit commun la, yamul te daanuwul. Xam nga ñee sax sàcc lañ leen tuumaal, mais kii dañ ko tuumaal affaire u mër sous d'autres cieux. Bu dee délit pour délit, mooy dafa ñun la Pa Ousmane tànnal entre cancer wala choléra. Xam nga cancer moom doo ci wër. Choléra am nga chance wër. Mooy entre ñaari délit, sàcc wala ay viol ak affaire yooyu, ay naq sax kanam ak fenalaate comme ni ñu ko tànn kii tuumaalaate, comme ni ñu ko dugalee ci Mame Mbaye Niang. Mosoo dégg benn homme politique majeur ñu dugal la ci délit yooyu, mosoo ko dégg, mosoo ko dégg. Kon pour 2024 laa wax. Man de li ma yéene Sénégal, yéene ko sama bopp, ndax ñun Sénégal dong lañu bëgg, mooy ñu am un homme, un président consensuel qui va venir, qui va annoncer les changements majeurs et profonds yi nga xam ne ni moom la réew mi toll, lu méngoog jamono ak ñun ressources naturelles yi ñu yor.
Ndax gis nga ko ci gaañ Ndax gis nga ko ci gaañ ñi sàkku jot ci réew mi?
Bu ndaw. Ñi ma gis nii, kenn laa gis ne moo amoon chance bu bëri, et peut-être on me dira que ce n'est pas trop tard. Kenn wala ñaar ñoo xam ne am méngoo nañu ak, parce que li ma lay wax ne nee naa 2024 transition la. Pansement. Kooku 5 at yooyu ku fiy ñëw pansement pansement lay doon. Kon dañoo soxla ku am expérience. Ku ñëw 2024 na am expérience état, na xam na jubboole Sénégalais yi, na am aussi vision pour mën a préparer nag 2029, nga xam ne dinañ amaat émergence su. Wax naa la sànq ba may commencé ne hier c'est la fin de carrière, vraiment le chant du cygne de plein de monde. Kon renouvellement classe politique ak même si ñun ñi journalistes yi, li kañ lay mat dëggantaan? 2029 la. Mooy ñoom waa APR li ñoon théoriser de fii. Ñaar laa gis.
Ñaar.
Ñoo xam ne ñaar laa gis ñoo xam ne nii 2029 bi, 2024 bi mën nañoo mën a transition bi. Idrissa Seck, xam nga Idrissa Seck tey jii bu doon demul woon ci mburoog soow ba, kon Sonko neew ma du xew de, waaye du am doole ju ma am nii. Quelqu'un comme Karim Wade, xam nga Karim Wade, dama wax Karim Wade rek parce que mënuñoo wax Ablaye Wade. Waaye boo nee Karim Wade, nee nga Ablaye Wade, ndax Karim Wade bu fi nekkee, Ablaye Wade mooy gérer. Waaw, ndax doomu Ablaye Wade la, am na ci ADN bi, am na ci vision bi, am na nangam, ndax am nañu expérience. Karim Wade moom la ñu doon wooye, bu ko fàtte, ministre du ciel, de la terre et de la mer, nangam nangam. Au moins xam na gestion étatique. Ñu ñëw te 5 ans yi defar réew mi. 2029 nag, diggante boobu dina fekk nag ñu am nag notre vrai président ku bees ku mën a ñëw. Bu dul ñaar ñii nag, Yàlla suñu borom bi, franchement nga dégg lu baax li nga def, ndax yaa ngi may enregistré te lii dafa def ci histoire. Mooy ñaar yi ma la wax laa gis koo xam ne mën na mëne transition bi, wa ilaa Yàlla suñu borom suturaal ñu ba ki ñu war a jiite, ndax Macky Sall tamit en 2012 personne n'avait misé sur lui. Mu am kon benn dëkku bees tàq ci ñërën, parce que fi ñu toll nii, 8 mois yi di des, ku nekk dina jóg ne bëgg naa ci bëgg naa bëgg naa boobu nag. Man gëm naa ne dana ci am ki war a doon dëggantaan le président de tous les Sénégalais, président bu bees boo xam ne dafay incarner suñuy valeur, incarner tam changement yi ñuy xaar. Mu nekk moo xam dafay nekk téléchargement pour en vue de 2029, wala boog day commencer léegi, wala Yàlla moo naan, wala Yàlla ne non, Sénégal mûr ngeen déjà, kon jaru may xaar 2029, naa ko dugal 2024. Mu nekk ku bees tàq koo xam ne bokkul ak ñi di cëpp cëpp, ñi ñëpp di bruit. Ku bees tàq koo xam ne moo xam Pa Ousmane lay doon, wala mu nag nekk beneen xale bu ne fële fële ñëw taxaw dugg. Yàlla
Ku ñu yaakaarewul ci ñii nga xam te ñu ngi leen dégg te amee.
ku ñu Yaakaarewul koo xam ne nii kenn xamu ko ci landerneau politique, kenn xamu ko ci dara, mu ñëw, Sénégalais yi ko teelu ko, mu dugg. Loolu gëm naa ko. Waaw.
Kon daal agitation yeeg Ñi nga xamante ne ñu ngi naan macha Allah, président dem na, xëy na xalaat ni 2024, parce que soo xoolee même cette jeunesse, li ñuy wax mooy ni mag ñi daal nañu abale cette nouvelle génération incarnée par les Bougane, les Abdourahmane Diouf, les Sonko, les Déthié Fall, ainsi de suite. Da nga jàpp ni 2024 daal, ak même bu fekkee bëgg-bëgg ci ndaw ñi mooy ñooñu yéeg jotee ci nguur gi, mais sa gis-gis mooy ni du doon 2024 kon.
Non, du doon 2024, ndax ñi nga wax nii ñëpp dese na ñoo pare. Sénégal du réew mu ndaw, yow rakk. Du réew mu ndaw te xale yi dañoo yeewu nag, exigeant, bëgg dara. Man damaa yërëm prochain président du Sénégal, ndax lu ñu may Wade, Abdou Diouf ak Macky Sall, kenn du ko ak Senghor, kenn du ko may, kenn du ko may. Kon ñooñu, nee naa la, Yàlla sunu borom, yow dégg nga ñu ne waaliwu Yàlla, Yàlla da koy nëbb ay xaritam, da leen di nëbb. Macky Sall bi, nee naa la, ñun kenn misé wuloon ci moom, kenn xalaatu ko woon. Man damaa gëm ne président bi gën si ñun sénégalais dëgg loolu, te li ma lay wax ne yàgg naa ko wax, nam leen xool sama jàngat yi. Ki gën si ñun dëggantaan, ki nga xam ne nii moo war a ñëw toog, du Macky Sall doon wax émergence, Sénégal émergé. Ñoo Abdou Diouf socialiste doon wax naan, Senghor doon wax Dakar sera comme Paris. Ki war a doon loolu, ñun Pa Ousmane xamagoo ko, man xamaguma ko, réew mi xamaguñ ko. Mi ngi ci biir ñun nag, mi ngi ci ñun, moom ci boppam xamagul boppam. Yàlla sunu borom bi mooy xëy suba, ndax Yàlla moo nu bëgg. Yàlla Sénégal, Pa Ousmane, dañoo am benn chance, mooy li ma wax tout le temps. Ñoom dañoo xam nañu Yàlla, waaye bëgg nañu Yàlla mais xamuñu ko. Yàlla nag moo nu bëggal boppam. Xam nga, bëgg buur, buur bëgg laa gën. Yàlla sunu borom moo nu bëgg, moo tax yi xew yëpp xew.
Mais
Nee naa li ma doon wax rek tey, ki war a nekk laa la wax. Fii Sénégal jàmm dong moo fi am. Ku bëgg réew mi foog nga woote jàmm. Ndax nit ñu baax ñi fi tëdd, ñu baax ñi fi ne tey seen te Yàlla moo nu bëgg. Moo tax ki war a doon suñu président, Yàlla suñu borom bi daf ñu
Xam na ko, mais Aïssata, da nga ñu bëgg a wax, bu fekkee da nga ne ñaari profil yi nga gis mooy Idrissa Seck ak Karim Wade, da nga ñu bëgg a wax ne kon su dee ni tànn na moom président Macky Sall, certainement que xëy na du génn ci ñaar ñi nga ñu bëgg a wax. Là on est dans la confidence, dama bëgg nga wax
Non, foofu moom xam nga man bëgguma, ndax comme ni ma nee naa la, Sénégal rek laa bëgg, du ma yàqal kenn. Waaye li ma gëm, man gëm ko, mooy Macky Sall yéene na ko ñaar ñi ma la wax, Idrissa Seck ak Karim Wade, ndax ñoo bokk papa, Ablaye Wade moo seen baay. Yow mii Pa Ousmane, am na loo xam ne nii lu sa lu baax lu bari bari bari, boo ko mënul yéene koo bokkal ndey ak baay, di nga ko yéene sa mag ji, ndax xam nga ne ñoo bokk xalaat, ñoo bokk cerveau. Waaye Macky Sall xam na tamit ne fii Sénégal, contrairement ak yuux yi ngay dégg nag, ñi jooy yeeg nga xam ne ñiy jooy, ñi doon jooy dem, ñu si ëpp jooy lu ñu Macky Sall, seen bopp lañ doon jooyal. Ñoom dañoo jot ci jooy rek, waaye ministre yi ngay gis beeg DG yi, majeure partie démb nee naa la hécatombe la woon, ndax ñoom ñu bëri dañoo dëxëñ seen am-am ak seen daraja ci Macky Sall. Donc démb nee naa cimetière yu bëri ngay gis. Waaye dama bëgg a wax ne Macky Sall xam na ne ni ma la waxee sànq ne la Sonko jiit na ko ci xolu sénégalais yi lu ëpp lim bu ëpp ci sénégalais yi, Sonko jiit na ko fa. Noonu tamit la Macky Sall xamee ne bu taxawee joxoñ Pape Ousmane mii ne kii mooy candidat wu Benno Bokk Yaakaar, loolu mooy sacrifié nga ko. Ndax gëw ma ne sénégalais yi dinañu votel kooku lu ci ëpp. Kon li ma gëm mooy Macky dina jël, comme ni ma jàpp ne élection yu mujj yi am na ñu mu jiital, am na ñoo xam ci suuf moo leen doon jàppale, ci suuf lay doon. Te son vrai candidat laa wax, ki nekk ci biir xolam, ki mu koy yéene, du ko fësal. Ñi mu fësal, ñi ngay dégg mu fësal ñi, gëm naa ne dina am ñu muy fësal, dina fi génne, dina génne ci waa APR yi wala Bennoo kenn ne kii laay nangam, waaye kooku jàpp leen ne du kooka moom Macky Sall. Ndax bu ñu fàtte tamit benn affaire, te loolu tamit mooy dëgg, Macky Sall dugg na ci histoire par la grande porte, te dinañ ci def. C'est la première fois Sénégal ñu nar a am président boo xam ne nii du bokk, day organiser ay élection. Macky Sall reste toujours le maître du jeu. Ku bëgg a falu fii, Macky Sall loxoom da ci dana ci
dugg.
Loxoom du ci génn nag, franchement loolu.
Kon xanaa loolu mooy en filigrane tamit, ku dul bokk it loxoom du ci génn.
Mais déggoon ni ma la, dama la ne moom daal c'est le maître du jeu. Kuy falu na ko tàggu. Lu am solo ba am solo mooy Moom Macky Sall, nee naa la ndaanaan la ci politique. Ñii di politique ñi ñëpp moo leen gën a aay, gën leen a garaaw. Dafa am nag, comme ni ma wax, liggéey na réew mi, am na tamit, waaye am na ay manquement. Manquement yi mooy li xew nii, mooy yéex a saafonte ak waa Sénégal, di teg ay nit yoo xam ne ni sama dernière sortie ne woon naa Macky Sall nañu jàppale yëngal gouvernement bi, dàq ñenn ñi. Waaye xam nga léegi c'est trop tard fi ñu toll nii, remaniement xajatu fi. 8 mois yi, c'est pas la peine nga naan nañu remanier. Xanaa kay mu génneel ñoo xam ne nii mëntu leen a supporter.
Mooy ñan?
Ak ñoo xam, waaw, loolu nag mënuma ko wax, mais dina am ñoo xam ne man dina def réaménagement, ndax am na ñoo xam ne nii Macky Sall mu mënatul xippi xool leen.
Ndax lan?
Ñooñu ndax ñàkkul mu yëg na bul fàtte tamit ne ba tey ba fi may wax ak yow nii, téléphone sama doom bàjjen bi Sonko ki yooyu.
Waaw.
Ya ñu
Loolu dëgg la.
Ak ya fa nekk, xam nga ba tey ah.
Loolu dëgg la.
Ah mais ñun bala ba est-ce que dégg nga état bi communiqué ci ne téye nañ téléphone am yooyu? Xam nga Sonko moo ko wax. Mais ba fi may wax ak yow, da ngaa dégg état bi ñoo taxaw ne confirmé nañu ñun téye na loolu, jaaxalu la.
Justement, waaw, moo tax ma lay wax yow.
Waaw, mais Sonko, waaw, moo tax ma ne la xam nga kooku ba fi may wax ak yow ni dégguloo waa ba fii. Ñun bu ko Sonko waxul woon, kan moo koy yëg? Te ba léegi ni déggoo kenn ne la lii ak lii moo ca ne.
Yow loo jàpp ni moo ca ne?
Waaye lu leer mooy la ca nekk. La ca nekk moom ña ko war a gis, gis nañ ko. Kon man li gëm naa ne Macky Sall dina def réaménagement. Dina am ñoo xam ne mëntu leen a supporter, ñooñu dina leen ba ñu génn. Dina am tamit ñoo xam ne ndax moom tamit léegi dina ko gën a leer ay noonam. Dina am ñoo xam ne nii moom mëntuñ ko supporter, comme ni ma la wax, ñu amul dégg, ndax ñàkk am dégg mooy nga soofantal Macky Sall fi mu toll nii. Ndax Macky Sall fi mu toll nii la gën a la ëppee doole sa lépp, ndax c'est le faiseur de roi. Kon ku dof dof lu ba fooyee ko ak ba sàgganee ko, fooyee nga sa àddina.
Alors kon da nga bëgg a wax ni dinañu gisaat beneen Macky Sall boo xam dina lijjanti it maanaam lii nga jàpp ni am na ci téléphone Sonko woy ak woy.
Macky Sall Passement dugal ci YouTube bi nga xool sama dernière sortie bi ma def ak waa Sénégal 7. Loolu yàgg na tuuti. Ak sama rakk Penda Badji. Waxoon naa ne Macky Sall, waxoon naa ko tamit ci Ndumbelaan ak Sen TV, ne woon naa Macky Sall bañ koy jox réew mii, dañ koy jox réew mu clean. Gis nga nu mu commencé dugg ni ci histoire. Mu neex mu naqari, Macky Sall mi ngi doog a am nag loo xam ne nii mosu ko am ci xaw ma ñaata temps, 11 ans xaw ma 12 ans yi ko doog a am, mi ngi ko doog a am tey. Tey la dugg ci xolu Sénégalais yi, tey la def lu rëy loo xam ne nii homme politique bi dañ ko war a ñaan. Waaye nag day continuer. Su muy continuer, xam nga mooy lan? Mooy Macky Sall dina régler réew mi bala mu kaa joxe. Te ñun loola
Régler réew mi mooy lan, Aïssata?
Régler réew mi mooy xale yu féroce yu réew yu fi nekk. Dafa ne violence mooy maye nguur. Dina leen lijjanti. Wax te annoncé na ko démb, passement foo ne. Démb dégg nga li mu wax.
Démb moo tax ma bëgg ñu fa la ñu jeexalee, oui.
Li mu njëkk a wax ci discours
Crime organisé la wax.
Li xoolal li mu njëkk a wax ci discours am.
Oui.
Xam nga moo ko tey mujjeel affaire mandat.
Oui.
Nga xam ne bu ko njëkkee woon kenn dootul déglu te li mu wax. La preuve, nit ñi retenir ñu lu dul mandat bi. Alors wax lu am solo ci njëkk njalbeen, dafa ne. Dafa njëkk ba mu jaalee ba pare ñi faatu ñi, ñu loru ñi, ba annoncé ne nguur gi dina def li mu war a def.
Jàppale,
Ba pare ba waxaale tamit ne li taxoon boobu bële kenn dégg ko ci mooy yenn douleurs yi, elles sont muettes. Dafa am lu ko naqari moo tax waxul. Waaye ca annoncé waale tamit ne décision de justice yëpp dina ko exécuter, te yooyu ça ne restera pas impuni. Lu leer la wax.
Oui, te loolu bi mu koy wax, kan nga jàpp ne la ci jublu? Wala
Waaye ki mu ci jublu kay mooy ki nga xalaat ba pare. Et puis wax na dara, waxaa na tamit ne ba mu waxee mandat ba pare, xam nga nee na li ko fi dese nag fii ba 2 avril 2024 dina téye réew mi te dina ko def. Su mu ci jublu mooy lenn, mooy Ousmane Sonko mii laa wax. Macky Sall li ko dese mooy restaurer 8 mois yi ko dese. Li ñuy xaar ci moom, te yow yàggoon naa ko wax, mooy mu doon infirmier faj ñu, ndax moom ak Sonko ñoo yàq réew mi. Moom Macky Sall na bay waara mooy defaraat réew mi bala mu kaa jébbale. Mooy lan? Ñii xale yi foog ne ay nappaateeg terrorisme ak yàq ak nangam ak par force. Gis nga ba léegi ñu naan par force Sonko day bokk, doo bokk, waaye day bokk par force. Par force boobu nag ñu bëgg a dugal ci géem bi, bëgg ko dugal ci démocratie. Ñoom li ñuy tere Macky Sall ñoo ko jiitoo, ndaxte Sonko fan la mën a jaar ba bokk par force fii? Ndax grâce bu ñu may Khalifa Sall ak Karim Wade, ñoom tëdd nañu, kii tëdd na 2 ans, kii tëdd na 3 ans. Moom Sonko kenn ñemew kaa woo. Tappet gi ñu ko tappet ak napp gi mu ko napp Nga xam ne Sonko tey jii moo tax ma ne warul dugg 2024, ndax bu duggee rek day consacrer arrogance, violence, du consacrer argument, du consacrer projet, du consacrer dara, day consacrer ne terreur mooy tax nit falu. De déedéet, terreur taxul kenn falu. Terreur day tax yow nga ñàkk falu, mais li tax nit di falu mooy programme, yéene, jubal, paye. Macky Sall kon li mu war a njëkk a def mooy exécuter décision de justice bii. Sonko balaa lundi, tey la mardi, Sonko balaa lundi nañ ko ne dariix, teg ko fa, dugal ko fi nga war a dugal. Moom xam nga mi ngi ko préparé, ndax mi ngi naan xale yi bu ñu ma dugalee 8 heures, 10 heures ngeen ñëw génneel ma. Waaw, léegi nag fii na ngay xàmmee tamit franchement 8 mois yi des. Ci ngay xàmmee franchement ko oyof bopp, ku am kilifa ak ku alku. Ndax ku alku pan kilifa, oyof bopp mooy ku topp niiraanu Sonko bii ba ñu dugal ba nga dem fekk ji 500 xaw ma ñaata nangami personnes yi nekk ci prison yi wala ci cimetière yi, ci lépp rek ci nafsu bakkanu Sonko. Dama ne Macky Sall na régler réew mi, restaurer l'état de droit, dëgëral suñu institution, ndax moom ni Sonko yàqee suñu jikko yi, jàngal xale yi violence, jàngal leen saaga ndey, jàngal leen lépp, dégg nga xew mu leen encouragé, di leen defal noonu la Macky Sall yàqee institution yi, ndax moo tax ba dof bu jóg defe ne war nga ñëw nekk suñu président.
Mais Aïssatou, li ngay junj nii, bu fekkee ni restaurer l'état de droit ak fexe ba def toilettage avant moo dem, mooy ni Ousmane Sonko ak ñi mu àndal nga jàpp ni ñoo sooke li xew yëpp, nañ fexe ba régler leen, mooy ni ñu ngi jëm ci benn cocktail boo xamante ne ci diir bu gàtt bi 2024. Ragaloo lu mel noonu bu fekkee ni continué na te na ñu jëm ci ne mbir yi xajam na, élection finalement dootul am?
Non, waxee ma ko noonu. Non, dama ne waxee ma ko noonu, dama ne restaurer état de droit, dégul bu baax li ma wax. Dama ne restaurer état de droit ak defaraat suñu institution yi, indiwaat démocratie, ndax démocratie ñoom Sonko dañ taxaw di xas Macky Sall ci ñàkk démocratie. Mais ni ñu xasee Macky Sall, ñoom ni ñu koy def, ndax Sonko dafa bëgg dugg ci palais bi par force. Ma ni nañu exécuter décision de justice yi. Sonko justice moo ko daan. Sonko tey loolu laa bëgg a wax, dama ne. Moo tax dama bëgg nga déglu moom bu baax balaa erreur di am. Dama ne Sonko, te waxoon naa ko ci beneen émission, dama ne Sonko ñama ay ñoñom ñi dugg prison ñoo ko gën a doon góor, ñoo ko ëpp fit, ñoo ko ëpp yool, ndax kenn ci ñoom deful wala nga wax lu Sonko di wax à longueur de journée te dara fekk ko ci. Sama xarit baa ngi ne Bassirou Diomaye Faye lan la fi def? Benn phrase dong la bind, lu ndaw lu ñàkk fayda la bind, ñu ne ko dërix dugal ko. Sama beneen xarit bi Karim Xrum Xax lan la def? Ñu ne ko dërix dugal. Xale bee Babacar Ndiaye, xale bu gère responsable kii, dégg naa bëréew ma toog, ñu jël ko dugal ko ak ñeneen ak ñeneen. Mais ñooñu ñëpp gisaguma fi kenn à part nag wuy yeeg bandi sàcc yi nga xam ne ñooñu dañoo dugg ci biir yàq, du infiltré manifestation yi yàq. Mais ñi ñu tuddee détenu politique ak pour délit d'opinion, lu ñu bind ak lu ñu wax lépp pour jàppale Sonko, kenn si ñoom bindagul lu gën a garaaw lu Sonko di wax à longueur de journée. Barki dee mooy Njaay rek Sonko, man bu fekkonte ne man réew mi, seen réew mi day dénkoon ngeen ko man mii Aïssatou Diop Fall. Sonko ba mu ne darit pare la mu wax barki démb, nga xam ne ëpp na appel à insurrection. Moom dafa ne carrément nañ taal leen réew mi. Ba muy daanee laa la wax ci laa koy taal, ndax xam nga déjà taxaw naa Macky Sall mënoo maa tëj. Macky Sall depuis 3 semaines nii buñ ko bloqué mënu ko teg tànk mën këram, ndax moo gën a nekkoon chaque jour moo ko Sonko moo gën a tàppet ñëpp, làmmiñ la am ak yàqkat. Waaye ñoom Macky Sall fi mu agsi nii, Macky Sall moo ko may, ndax ku respecté wul réew, respecté wul institution ak loi ak règlement ya fa nekk, mënoo jiite réew mi. Sonko bu génnee taxaw ñu justice woo ko, mu ñu demuma ndax ay comploteur ngeen, ñu daan ko, ñu bàyyi ko ba tey mu toog këram. Pour lan? Pour lan? Khalifa Sall ak Karim, xoolal Karim Wade acte fort bi mu def, yoo xam naa ko à je répète. Ñu bëri ñoom Karim Wade du ñëw, mu ñëw te ba muy ñëw xamoon ne day ñëw, ñu jàpp ko, ñu ñëw, mu ñëw, ñu jàpp ko, mu dugg. Khalifa Sall ngi nii. Bay ba muy dem fi la toog di jooy, xam ne day dem, mais dem na dugg tëdd. Mais Sonko mooy kan ba toog fi ne def li fi def? Ndax ñaar ñee kii Khalifa Sall, pour la petite histoire, waxoon naa ko à l'époque ne Khalifa Sall lañ ko dugalee moo def erreur, moo mayee boppam. Ndax lan la joxe comme argument ci caisse d'avance ba? Dama ko fay fekk, dama fekk ñëpp di ko def, ma def ko. Moo jël xaalisu réew mi.
D'accord.
Ñu dugal ko. Karim Wade ba fii may wax ak yow nii. Xam nga ñëpp dénoncé woon nañu CREI, fonctionnement CREI. La charge de la preuve incombe Accusé. Yow dañuy jiin sàcc ba pare, yow yaa war a ñëw prouver. Karim Wade, fi may wax ak yow nii, keroog procès bi ñëpp yaa ngi foon, maa ngi foon, ñëpp ko doon seet. Dañ kaa tuumaal ne yaa jël 138 et quelques milliards. Ba léegi nii, est-ce que gis nga fi rek yow Pa Ousmane Cissé ñu génn exhibé la ay preuve yu gën a fort a fort ne li moo ko fi def? Te xam nga loolu ay yëfu état la, mais Sonko mii moo jóg toog dem à quatre reprises, dem dugg ci toog ci bërëb boo xam ne Sweet Beauté bee ay yëfu saay saay lañ fay def, mu dem fa ci laf si bakkanam. Là, on sort du champ politique, on sort aussi du champ de l'état. Buñ ko complot, nee nañ ko complot moo may bopp, kenn dorogew ko, yenn ko yóbbu ko, dem na foo dem quatre fois. Dafa mel ne comme li juge bi wax ci li tax mu pousse délit de viol. Te loolu yëpp man keroog ba ma li ma lay wax, li ma lay waaj wax ni keroog ba ma ko liiree la bay tabaski, mooy ba mu arrêt bi ba décision bi génne, ñëpp liir. Foofu juge motivé na, parce que man jaaxaloon na ma pourquoi ñu rejeté violence ak menace de mort. Mais keroog ku liir ku xam li ma war a gis nga, Pa Ousmane, dëgg da nga koy ñeme wala nga ragal ko. Ku dégg tubaab, gëm Yàlla, dëggu, boo liiree décision justice boobu xam ne Sonko li ñu ko teg ci yoon liñ ko teg, ndax juge bi dafa wax ne lu tax mu rejeté viol bi, c'est parce que foofu amoon na ay nit dégguñu yuuxu, te Sonko ñëw fa benn yoon, ñëw na fa quatre fois. Kon foofu doute am na, xam nga, te bu le doute est profitable à l'accusé. Loolu lu ñu jàng la tamit. Moom foofu loolu exécuté, c'est une bonne décision. Beneen tamit, menace de mort yi, mu ne gisul dara luy prouver menace de mort, ndax kii dafa ne Adji Sarr wanewul ne kii dafa jël pistolet téemale ko ne ko boo ko defee je vais te tuer wala wax ko. Kon moo tax mu évacuer ñaar yooyu.
D'accord, kon mooy ni président ci 7 weer yi jàpp 8 dinañ gis beneen taxawaay ci moom ci li nga junj nii, ci déggin bi nga am ci moom démb.
Waaw, bu Reste dans l'histoire ndax dina régler suñu réew mii. Te nag premier pas man damay xaar man. Pa Ousmane, li ñu waxante man ak yow mardi tey la, xaw ma ñaata ci weeru juillet. Le 4 xaw ma la nangam.
Le 4 juillet.
Dama bëgg naa balaa mardi prochain ci kàttanu Yàlla Sonko di yeewoo Rëbës, ndax ñëm fa dugal Sonko waru leen noonu gore, war leen a gën a gore. Mu naan protéger le projet, naan ñi dañoo mu naan ke dégg naa ko ci discours, mu naan waaw boo amee ñi dem seeti ji ñi ko nekkal prison ñëpp dañ ko naan waaw ñooñu xalaatuñu seen bopp sax, ñu ngi naan ana le proche, est-ce qu'il va bien? Kooku boo doon gor, gis nga un général balaa soldat di daanu moo njëkk a daanu, moom nag daanu. Dama ne Sonko li Bassirou Diomaye Faye sama waa ji mos lu ko yeneen xale yi nga xam ne xawma leen, les milliers de gosses ñi nga xam ne ñi ngi dugg ci prison boobu ndax seen bëgg ci Sonko, seen fanatisme ci Sonko, ñooñu la ñu mos, Sonko naka mos. Macky Sall laa wax, premier li mu ñu njëkk a war a def mooy décision de justice ñiy génn te daan Sonko nañ ko exécuter. Sonko na dem yeewoo ji Rëbës wala kat ma ne wala xam fu mu mën a fa, mais nañu dooleel institution yi, nañu dooleel justice ndax moo ñuy aar. Sonko justiciable comme man ak yow. Li Sonko di wax Pa Ousmane, yow doo ko wax, man duma ko wax. Boo ko waxee ñu dugal la, su ma ko waxee ñu dugal ma. Sonko gënuñu ndey, gënuñu bàyyi. Sonko gënuñu ndey, gënuñu bàyyi. Dafa def nañ ko def ba pare doo ko lijjanti leneen. Nañ ko ne dëriix laa la wax Sonko, nañ ko ne dëriix, dugal ko Rëbës mu téye làmmiñam, luy xew xew, looloy dëgg.
Jërëjëf sister Aïssatou Diop Fall, xam naa ne tey au téléphone la, mais du yàgg dara daañu jàkkaarloo. Da ngay daw nag waaye da ngay daw nag waaye.
Ah, mais suñu jàkkaarloo, Pa Ousmane, nee naa la yow foog nga laay la ba pare. Yow li ma la defal nii sax yow xam nga ne, mais yow suñu jàkkaarloo ma ne bu ko yàkkamti, yow suñu jàkkaarloo doo ci am ndam. Ah, suñu jàkkaarloo doo ci am benn yoon ndam, xam nga ko yow moom. Te bala ñoo jàkkaarloo naa la laay bal ba pare. Waaw, dinaa la laay bal lu rëy, lu foor, lu toog, waaw, ci dëkk dëkk bii.
Xam naa ne dooma tal am na yeneen yo war. En tout cas merci beaucoup Aïssatou Diop Fall.
Merci.
Waaw, nga jiite Waaw, na ko dégg.
ba pare nuyu ma Yankooba nag.
Waaw, bien sûr.
Sama rakk la, waaw.
Incha Allah na ko dégg.
Sama rakk bopp la.
Ñoo ko dégg. Ñu ngi lay gërëm di la sant, di gërëm internet yi ñu doon bàyyee xel.